Ñi nga xam ne moom ñu ngi jaata Serigne Moustapha mooy génn noonu di ñëw.
Waaw, aljuma, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Ki ñëpp doon xaar yegsi na, mu di sang bu tedd bi di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum, di responsable moral Dairatul Moustarchidina wal Moustarchidati, waaye itam accompagné par les chants d'Allahu Hasbi ak yi nga xam ni moom la mbokk yi di. Mu ngi noonu, sang baa ngi noonu, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Vermante la wala lu mu?
La mu doon du ma ko wax, waaye.
Allahu akbar.
9 heures toftalee 12 minutes.
Wallaay ndeysaan.
Waxoon naa ko daaw jéeg, wax ko daaw, waxaat ko yat yi kaw.
Wallaay.
Waxaat naa ko ren 9 heures 12.
9 heures Allahu akbar.
La ñëw seen bi gàtt. Daal di yor parasol bi.
Wallaay.
Ki nga xam ne mooy capitaine nekk ci loxo ndeyjooram, daal di téye loxoom.
Ndeysaan.
Na ko la accompagné.
Wallaay.
Mu sol benn bonnet carré.
Mame Babacar yor parasol bi.
Mame Babacar mooy chef de brigade.
Wallaay.
Mu tàllal loxoom càmmoñam ba.
Wallaay
Di ziara Cheikh Diakhaté moo yor portable, moo yor téléphone noonu wala bokk di photo noonu.
Wallaay.
Ñu koy ziara.
Ndeysaan.
Ngeen koy am noonu en live ci 10 TV ak MDN TV ak yeneen it mooy ziara noonu moom. Nga xam ne mooy góor gu tey gi, tabarkalla.
Wallaay. Mu ngoog aljuma, comme ni nga ko waxee, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy accompagné par le capitaine des chœurs Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, waaye itam ak Serigne Babacar Sy. Ndeysaan, mu ngoog ak loxo bu sell ba yëkkati na ko. Allahu akbar, nuy njaboot gi ànd ko ak cofeel. Ke képp ko gis fi ne nii àndatul ak dal, ndax lan? Kilifa gi génn na, ndax lan? Ki ñu doon xaar génn na. La Baye Mbaye doon na waxoon maam Serigne Babacar Sy ni ko bu génnee ba taxaw def waawoon kenn dootul ànd ak sa sago, ndax lan? Kilifa gi yëg-yëg, ndax lan? Li ñëpp doon xaar mu génn, ndax lan? Sax jamono mu génn, ndax lan? Li nga xamante ni moo doon mag ñi mooy génn. C'est l'héritier ultime de tous les temps, lui, c'est l'athlète spirituel le plus extraordinaire de l'histoire. Noonu la ko maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine woowe. Kii dafa constant, nekkul koo xam ne dafa permanent, fam ne woon daaw la nekk ren. Moo taxit ñëwaat na tey jii ànd ak li nga xamante ni si moom moo di mbégte, ànd ak li nga xamante ni si waaw.
Am benn aspect boo xam ne ñun taskatu xabaar yi duñ ci bàyyi xel, mooy discipline bi Serigne Moustapha amee. Xool ko, ma ngay delluwaat noonu, bëggul taxaw lu yàgg di njaboot gi.
Wallaay. Wallaay.
Dafay demaat ci beneen côté bi.
Wallaay.
Day demaat ci beneen boor bi.
Wallaay ndeysaan.
Pour jéem a saafonte ak njaboot yi ngay xaar ci beneen boor bi. Waaye Serigne Moustapha, yar gi nekk ci moom, dal gi nekk ci moom, ku ko jigéewul, ku ko xamul rek mënoo ko xam.
Wallaay. Wallaay. Wallaay.
Tabaarkallahu, mu nekk koo xam ne Yàlla moo ko baaxee.
Wallaay.
Yàlla moo ko baaxee loolu.
Wallaay.
Waaye tamit njaboot gi ñu ko wër tamit si ñëpp tamit même loolu lañ nekk ñoom jaata.
Wallaay. Wallaay ndeysaan, am na solo aljuma, comme ni nga ko waxee, moo ko def ci ñoom, moo ko def ci ñoom. Képp koo xamante ne gis nga ko tey, boo xoolee organisation bi ñu ci doxal tey, mooy mu génn rek ñu këf micro bi def li nga xam ne mooy allahu xas bi, pour lan? Recadrer ñi nga xamante ne ñoom ñooy njaboot gi, pour yenn yi bañ a am dégénéré, bañ a am. Te yaakaar naa ni mucc na ayib. Kilifa gi dugg na, même pas quelques minutes mu génnaat, mais parce que ça se comprend, parce que dafa jëm mag te yenn yi tànk yi dootu ko may, wér gi yaram bi dootu ko may. Mais li ci am solo mooy mu génn tàllal leen loxo bu sell bi, tàllal leen loxo bu tedd bi. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu nekk au cœur de l'événement. Waaye comme ni ko Saïd Nourou Ciss waxee, mu branché leen ci li nga xamante ni si moom moo di gàmmu gi, ndax xam nga ne gàmmu gi commencé na depuis Bordeaux, waaye tey jii day mel ni bii mooy entrée officielle bu gàmmu al Moustarchidine wal Moustarchidaty ci li nga xam ne moom moo di waaw.
Daf ci bokk ci organisation bu Moustarchidine. Bu ñu xëyee, dañu am lu ñu tuddee accueil.
Wallaay. Accueil.
Suñu paree, am na visite buy am ci ngoon gi, mooy capitaine Serigne Moustapha moo ko daa def. Capitaine moo ko doon ñëw def visite ci ngoon gi. Bu ñu nee ba à partir de 19 heures, ñu ubbi porte yi, Serigne Moustapha mini pile wala ñu sànni kusu.
Wallaay ndeysaan, andi yaa rasulallah. Waaw, am na solo aljuma, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa tey mu ngi génn 9h12. Donc waa ci li ñu jot a gis ci suñu chronogramme, nekk na loo xamante ni am na solo. Comme toujours, bu génnee, lenn lay def mooy saafonteeg njaboot gi, tàllal leen loxoom bu sell bi, comme ni ko Saïd Nourou Ciss waxee, branché leen. Waaye après loolu, bu ko defee ñoom ñëpp ñu daal di demaat ci, waaye pareegul, ni mu koy defee côté bi la koy defee côté bi. Waaw.
Yenn saa mu daal di ñëwaat côté bii nag.
Waaw, te li ci gën a garaaw mooy boo xoolee li wër kër gi yëpp, ah xoolal, da ngay xool étage yi, ah ak ñi nga xamante ni si moom mooy étage yi ko wër, waaye itam bërëb yi, bayal yi ko wër, espace yooyu yëpp occupé dañ, nit ñi ñoo ko occupé. Ngir lan? Ngir daal di mën a jël génn Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, parce que am na koo xamante ni génnam du day génn nii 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 rek, waaye su génnee dafa am lu muy def, day am lu muy defar. Te yaakaar naa ni génnam gi wane na ko, waaye génnam gi am na lu mu def si njabootam gi. Fi ne nii ñëpp a fetterlu, kenn mënatul téye kenn. Génnaan na la ma la doon wax. Allahu akbar, mu ngi côté bële, ñëpp lay ñamal, ñëpp lay musal. Les Moustarchidines sont incontournables pour les saints, parce que lan? Ils voient leur guide Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy.
Le responsable moral du Daïratul Moustarchidina wal Moustarchidati.
Ca fenêtre ba la génn.
Ca fenêtre ba la génne. Ñëpp La ma la waxoon rek.
daal di signalé loxo. Côté ba la te des na beneen boor bi.
Ñëpp lay ñamal.
Beneen bi des moom mooy Serigne Moustapha.
Waaw.
Ci organisation. Ci ni mu tàggatee.
Waaw.
Ni mu defee daayira bi. Ni mu ko defaree ba wax tabarakallahu. Ba mbir mi tey jii kenn du débordé.
Jëlal, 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 jëlal Cheikh Tidiane Youm.
Cheikh Tidiane way.
Wàcc leen micro yi, wàcc leen micro yi.
Bu ko arrière du baax de, arrière.
Comme chaque année, dafay wane cofeel bi góor gi am ci njaboot gi, cofeel bi nga xam ne ni njaboot gi am nañ ko ci moom. Loolu nekk lu xam ne ni day gën di yokk at mu jot. Donc gis nañ ko, njaboot gi ñu ngi génn fépp ci mbedd yi, ci biir kër gi ak ci biti. Donc loolu rek sedd na xol. Donc daal dañu koy ñaanal Yàlla, amuñu ci lu ñu ciy wax wax bu bëri, mais dañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, aar ko, làq fu mu làq.
Ci point yi mu war a waxtaan, yan nga ciy gën a xaar tey ci xew-xewu jamono?
Awma lu ma ci projeté wu. Moom li mu war a wax dana ko wax, fa mu ko war a waxee dana ko waxee. Donc y a pas de pronostic là-dessus.
D'accord.
Et taxawaayu PUR ci wàllum redressement bi nga xam ne tey ji moom la njiiti réew yi di wax.
Lépp lu jot rek bu tolloo, presse bi dina ko xam, incha Allahu rabbi. D'accord.
Waa kay, jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Youm. Jërëjëf Cheikh Tidiane Youm.
Ngook comme ni ngeen ko gisee, mbokku internet yi, yaakaar naa ni ñoo ko bokk déggandoo. Les Moustarchidine ñoo nekk jamono ji di way li nga xamante ni si moom moo di.
Donc avancé. Donc mu ngi noonu, gis ngeen ambiance bi fii nii ci kër Serigne Moustapha Sy. Waaw. Saa daa mel ni da nga xaw a kii de.
Waaw, dañoo ko kontaan tey, wax dëgg fa Yàlla, ndax bu ñu gisee sëriñ rek suñu xol yëpp day bëgg, wax dëgg fa Yàlla, ndax ñun kii la ñu am. 5 heures ba léegi ñoo ngi fi ndax di taataan leer gi, di ko taataan, ndax kii moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Serigne Babacar waxoon ni ko kañ nga may demal tool. Tool bi leer na, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko, waaw.
Sant Yàlla rek.
Billaay dañoo kontaan, mënu ñoo wax. Billaay du ma leen jóge ba fii, du ma leen jóge ba fii nii. Li lépp Cheikh Seydil Hadji, Cheikh Seydil Mouhamadou Moustapha Sy moo ko waral. Su toppee si moom day xëy di gën di yokk. Moom la ñu bëgg, moom la ñu bëgg ba xëy ba keroog ñuy xëy di sàngoo suuf. Seydil Hadji Malick Seydil.
Jaayef, ban réaction ngay def ginnaaw génn sëñ bi?
Xol bu sedd, xol bu sedd la macha Allah. Di ñaan Yàlla sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, suturaal ñu ko. Barke Seydina Muhammad, Yàlla bàyyi ñu si keppaaram.
Ah, tourné ma jël soxna si. Salaamaaleykum. Donc ñu noonu, donc sëñ Moustapha Sy génn léegi, gis ngeen réaction taalibe yi.
Serigne Moustapha Sy génn comme ni mu koy defee bëccëgu gàmm gune, daal di saafoonteeg ay taalibeem. Taalibeem yi nga xam ne ni dañoo mobiliser wu takku, macha Allah, xëy daal di fajaru ñëw taxaw di ko xaar mu génn saafoonteeg ñoom. Donc mu jur benn ambiance bu jéggi dayo, dem ba am ñi nga xam ne ni dañoo mujj tàggoog sax seeni sago ndax mbégte gis seeni sëriñ boobee nga xam ne tey mu ngi amal gàmm bi ca foofee di champ de course. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Tey ban yëg-yëg nga am ginnaaw bi sëriñ bi génne?
May naa la kii, kay tontal ma kii yow, tontal ma ko, tontal ma kii.
Ban yëg-yëg?
Waaw, tontu ko.
Am contentement ak mbégte rek. Am contentement ak mbégte rek.
Mu ngi noonu, ñu jéem a avancé.
Yow yaa may vidéo.
Ah, ok. Dem ci kanam. Salaamaaleykum. Sëñ bi, lan mooy yëg-yëg bi ginnaaw génn sëñ bi?
Ah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Di dellu di nuyu, di ziar rek, ak di am mbégte lool ci génn Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy, comme ni nga ko waxee. Ah, génn gi nag, ñun njabooti daayatu Moustarchidine wal Moustarchidine, njabootu tarixay Cheikh ak njabootu islam bi yëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, yaa ngi am mbégte ci génnu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy, adduna yëpp xam nañ ne l'islam moo ko ñor, tarixa bi moo ko ñor, bindu maamam moo ko ñor. Ci loolu lay dund, loolu lay yar njabootam. Loolu mooy li nga xam ne xëy na moom ci la nekk ba léegi. Moo tax tey njaboot gi yëpp ñoo taxaw fii fas yéene ko ziyaare si, comme niñ ko baaxee at bu jot di ñëw fii ci këram gi di Madinatul Moustapha. At bu jot ñu ñëw fi rek am mbégte jàkkaarloo ak kanamam gu tedd googu, di si sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ay cëram, Yàlla yokk leeram. Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy, ku ko xam, xam na ne njaboot moo ko ñor, xam na ne l'islam bi moo ko ñor, xam na ne tamit mbaax ak yiw rek la xam. Ah, moo tax ñun ñooy am mbégte tey jii teew fii ci këram, wax fa dëgg Yàlla, di ko ziyaare bu baax a baax a baax. Xam naa kàddu yooyu rek moom la ñu amoon tey di ko andi ci génnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy. Fa tabarakallahu. Ah, comme ni nga xam ne nag moom la njaboot gi yëpp di def, du tayeef, am cofeel seen kilifa, am mbégte ci moom, xam na ne fa mu leen jële, fa mu jëme moo ko gën. Xam na ne moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy yar na njaboot. Keroog ba may dem, ba may ñëw ci kaar bi, Xale yi ndaw ñoo toog ci biir kaar bi di jàng Allahu hasbi, jàng Taysir, jàng Xilaas, jàng burdu ci biir kaar bi, di ay xale yi ndaw yu góor ak yu jigéen. Loolu la Serigne Moustapha Sy def ci Sénégal, loolu la def ci ëttu maamam, yar njaboot, baaxal leen, yiwal leen, goreel leen, jox leen seen personnalité, xam ñoom ñooy ñan. Moo tax tey génn bi génn bu réy la si ñun, génn gu for ñu fa tabarakallah. Kaddu yooyu la ñu amati ñu ci def, macha Allah.
Jaajëf, am na solo, muy ay kàddu yu ama am solo. Donc ci génnuk sëñ Moustapha Sy nga xam ne ni génn na sànq daal di saafonteeg ay taalibeem. Ñu jéem a avancé xoolal. Ñu jël paay. Salaamaaleykum. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ah, Baye Malick yor kàddu gi de, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Joxal Baye Malick.
Baye Malick, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Yëg-yëg yi ginnaaw génn sëñ bi?
Ah, sant Yàlla rek te di ko ñaanal Yàlla gudd fan, ñu yàgg fee daje ak moom lool, ndax moom comme que mooy sunu bunt ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu ngi waajal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu waajtaay, suñu daje ak yonent bi fii lay tàmbalee. Lii mooy tax ñu gën a gëm ni am gën a am yaakaar ci ni dina dajeeg moom ca course ba, incha Allah taala. Loolu moo tax ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan yàgg ko fee def, yàgg ko fee fekk, Yàlla di yokk, di ko yokk wér, Yàlla mottali yéenam ci sunu jawrin capitaine Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy ak mboolem ko mu jaboote. Jërë ngeen jëf.
Dama ànd ak ñoom Fatou ñu.
Kaay, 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 kaay.
Ma jox la benn Mauritanien fii.
Ah.
Ma jox la benn Mauritanien.
Ok, waaw.
Imam. Fii. Kaay. Na ñëw, na ñëw interview. Man Mourchid laa nekk.
Ok.
Génn ba pare.
Ok. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaye sëñ bi, na leen defee bu baax yéen itam.
Tur bi ak foo jógee?
Man maa ngi Alioune Guèye laa tudd, maa ngi jógee Mauritanie, mais plus particulièrement à Zouérate.
Ok.
Waaw.
Yan yëg-yëg nga am ginnaaw génn sëñ bi?
Xanaa contentement rek ci sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, tabarakallahu macha Allah, kontaan nañu lool, barax naa gaayatal barax, yëg lu rëy si sëriñ bi, di ñaan Yàlla yokk ci moom, tabarakallahu macha Allah, waaw.
Mauritanie nga jógee ngir gàmmu gi spécial?
Uniquement rek pour gàmmu si ziar sëriñ bi, du leneen.
Léegi yéen a ngi waajal guddi gi?
Noo ngi waajal guddi gi incha Allah, fas yéene nag dëppoog charte yi nga xam ne moom la ñu digalee léegi ci orientation yi, ci dal bi, pour mun taataan la nga xam ne moom lay jëriñ. Moom la ñu koy waajalee incha Allah, lépp rek tegu ci teggin ak ci yar, loolu moom la ñu koy waajalee incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, kon mu ngi leen sant yéen itam, jërëjëf.
Jërëjëf. Merci. Kàddu yi am solo yooyu. Donc toujours may fàttali ne dañoo nekk kër Serigne Moustapha Sy, guide des Moustarchidine, mi génn léegi saafonteeg ay taalibeem comme ni ñu koy defee bëccëg ku ne bu ñuy waajal guddik gàmm gi nga xam ne ni mu ngi koy amalee foofu ca champ de course. Donc tey ci suba si mu génn saafonteeg ay taalibeem, mu joxe benn ambiance bu doy doy waar. Donc taalibe yu bëri, mbégte yóbbu leen ci ñuy tuuri xéewal ak yi ni mel. Donc mu doon lu doy doy waar. Donc ñu jéem a avancer rek, daal di jël peut-être d'autres réactions.
Waaw, sëñ bi daa mel ni mooy génnaat noonu. Sëñ bi daa mel ni mooy génnaat noonu, gis ngeen taalibe. Sëñ baa ngi noonu di génnaat. Sëñ baa ngi noonu di génnaat. Gis ngeen ko noonu. Ñu bàyyi leen ak
الرشيد. قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن. إن ربي بكيدهن عليم.
Donc gis ngeen sëñ bi noonu mu fas yéene toog janook taalibe yi, ànd ak capitaine di doomam. Donc ñu ngi noonu taxaw di saafonteeg taalibe yi. Waaw. Donc mu ngi noonu di ñaan.
Ay waay si Malick.
Mu ngi noonu di ñaan. Voilà. Kon na ñëpp nangu ñaan, sëñ bi ñaan na. Noonu fas yéene delluwaat biir kër.
Si Malick, jërëjëf. Jërëjëf. Si Malick, jërëjëf. Kontaan nañu, jërëjëf. Si Malick, jërëjëf, kontaan.
Lan yëg, ban yëg-yëg nga am?
Ma kontaan.
Kontaan rek, kontaan rek.
Ma kontaan, barke Sëñ Babacar Sy, dama kontaan.
Wallaay.
Kontaan naa.
Kontaan nañ
bu baax a baax a baax, barke Alxuraan karim.
Kontaan nañu, kontaan nañu bu baax.
Kontaan rek, kontaan rek.
Non, kontaan rek.
Salaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu ngi jaajëfal Serigne Moustapha Sy bu baax a baax. Vraiment kontaan nañ si moom, amuñu fayam. Ñun ndaw ñi moom rek la ñuy topp.
Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jaarale nuyoo bi ci suñu ki nga xam ne amuñu ku dul moom, mu di Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, ki nga xam ne moom moo fi teewal Serigne Babacar Sy, xalifa Serigne Cheikh Tidiane Sy ak Serigne Cheikh, ki nga xam ne moom moo di sëtu Serigne Babacar Sy ba. Di ko wax ne Yàlla na fi yàgg yàggal ak ki nga xam ne moo di suñu capitaine, Mame Cheikh capitaine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Salaamaaleykum. Ah, kilifa gi dañ koy ñaanal rek, amuñu fayam, Yàlla am fayam, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Dëgg Yàlla am nañ kontaan bu baax a baax. Bi mu demee ba ñu dem ne mu ñëwaat feetal ko waat, nemmeeku waat njaboot gi, Yàlla na ko fa Yàlla yàggal ci barke Alxuraan karim. Kontaan nañ. Parce que def lii lu mel nii, macha Allah, man de maa ngi ko doogay gis man, wax dëgg Yàlla. Kontaan nañ ci moom bu baax, Yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko ci barke Alxuraan karim.
Waaw, ñu ni képp ku am lu mu réer na ñëw si waa technique, incha Allah. Képp ku for dara tamit lu mu moomul, mu ñëw bàyyi ko fii ci waa technique.
Kii ma nee ma tëj.
Waaw, ñu ne am na xale yu wéer tamit. Am na koo xamante ne mu ngi nekk si waa Mourchid TV, am na si koo xamante ne mu ngi fii si waa technique. Incha Allah, ku am lu mu for rek mu indi ko fii si waa technique. Ku am mu waddal tamit mu ñëw xool ko ndax mu ngi fii waaw wala déet, incha Allah.
Donc ñu ñuy teewlu ci Sénégal 7, ñu nekk Tivaouane, kër précisément kër Serigne Moustapha Sy mi nga xam ne nii comme nu mu koy defee waajalub gàmmu gune, day génn ci suba gi dal di saafonteeg ay taalibeem. Tey aussi génn na, génnaat saafonteeg ay taalibeem yi nga xam ne ni mobilisé nañu bu baax a baax. Mbégte tax ñu yegg ci ay bay tuuri seeni rongoñ, ñi di daanook yi ni mel ndax mbégteeg kontante. Donc mu ngi noonu, sëñ bi génn na comme nu mu koy defee, comme traditionnellement nu mu koy defee. Mais ngoon gi kon mu jox ay taalibeem rendez-vous ca champ de course, foofu lay màggale comme toujours. Ëllëgu gàmm gi aussi mu fas yéene leen fa jox rendez-vous, donc waxtaan ak ñoom. Donc mu ngi noonu, ñu fas yéene leen toppal loolee lépp incha Allah. Di leen gërëm, di leen sant ci teewlu bi. Jaajëf.